Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doori rek ak mbirum examen bii di BFEM nga xamante ni sax fële ci diwaanu Louga ay kaawu tricherie nemmeeku nañ ko foofu ba sax nag neen nag mbir mi mi ngi feeñee ci ab benn groupe WhatsApp bu nga xamante ni daal ay élèves ñoom ñoo ko cotisé woon nag itam daal itam nag fay benn waaye 4000 ngir nag kookee ne mën leen jox rek la nga xamante ni daal moom moo di ay corrigé yu épreuve yu nga xamante ni daal nag loolee ne mi ngi doon daw ci BFEM bii nii. Lool nag moo daal jamono bi sax am na ci nag benn soxna su nga xamante ni moom moo gën a fës ci gang boobee ne nga xamante ni nag ñoom ñoo booloo woon nag ngir itam nag ibbi ab kuréel ci wàllum tricherie ci examen BFEM bii nii. Jamono bii nag moom soxna si daal nag saa su nekk rek mañ gën di feeñal la nga xamante ni daal moom moo di njuuj njaaj yooyee ne ñu naroon amal ci examen BFEM bii nii foofee nekk diwaanu Louga, rawatina sa centre bi di CEM Modou Awa Balla Mbacké. Moom xale bu jigéen bi ñu jàppagum daal itam nag li mu xam ne rek moo di nag moom comme que sax amul woon lii di itam nag koppar buñ laaj daal, nee na sax dañoo cotisé woon ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci groupe bi ngir nag mën a fay jot ci li nga xamante ni nag moom moo di épreuve yi. Lu ci mën a itam daal nag neen jamono bi sax police bu Louga daal mu ngi itam nag wéy daal di identifier nag bépp nit bu nga xamante ni dangaa daal di nag impliqué wu ci li nga xamante ni moom moo di mbirum tricherie bi ñu daal di nemmeeku ci centre boobee ne. Mbokk yi, ci beneen mbir itam rek la ñuy daal di àdduna ak wax itam daal ci lu doy waar la nga xamante ni nag mi ngi xew fële ci diwaanu itam nag Fass, ñeel daal benn waay bu nga xamante ne nag dafa daal di itam nag xaru ci mercredi bi. Mi ngi itam nag wékki turu Sanon Khalil Lias Kevin. Moom daal neen nag dafa daal itam nag xaru, neen sax ci étage la jóge nag daal di itam nag daanu. Loolu nag mi ngi am sax waxtu yi 23h30, 23h45 saa lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat d'arrondissement bu Médina. Ñoom nag ñoom ñoo ñëw sax nag daal di amal la nga xamante ni moom moo di constat wu faatub étudiant bi toll ci 28 jóge woon foofee ne ci diwaanu Ouagadougou. Jamono bi nag itam daal neen saa yi nag xamaguñ bu baax a baax daal ana kan la jotel, lan moo sabab mbir bi daal, waaye saa yi nag ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xamal bu baax a baax lan moo daal di itam nag andi mbir yi. Moom nag neen saa nag waroon naa itam nag amal la nga xamante ni moom moo di ab soutenance itam nag ci alxamis démb bi yemoon ak 17 ci weeru juillet bi ñu nekk. Soutenance boobu sax nee nag dañ ko daal di itam nag d'accord 26 ci weeru juillet bi ñu jëm. Lu ci mën a doon daal nag moom Burkina bi nag soutenance boobu du ko def ndax sax fii la jaare nag daal di ñàkk bakkanam. Moom sax nee nañ nag mi ngi doon suivre rek la nga xamante ni daal moom moo di métier wu pharmacien, ndax nag loolee la doon jàng ba àgg fii tey. Mbokk yi, commissariat des Parcelles Assainies unité 15 bu Dakaaru Njaay itam nag ñoom itam nag daanañu amal daal ab itam nag rondu daal di teg loxo nag kii di wekkituru Isar toll ci 23 di ab plombier, M ñëng toll ci 22 di tapissier, ak itam sax N Diop toll ci 19 dëkk ci diwaanu itam nag Cambérène. Ñoom nag liñ leen toppee daal moom dak itam nag yor ay image jàmbur sax doon ci itam nag amal mbirum harcèlement ak chantage. Loolu mi ngi xew fan yii nii. Démb nag ci alxamis bi yemoo woon ak 17 ci weeru juillet atum 2025 lañ leen daal di defeere foofee nekk tribunal bu Ndakaaru Njaay. Nee nañ nag mbir mi sax mi ngi gën a siiwee fële ca diwaanu Cambérène, nga xam ne daal itam nag soxna si nga xamante ni mi ngi wekki turu Acaam, borom këram daf ko daal di itam nag fase gannaaw bi mu jotee nag la nga xamante ni daal moom moo di ay vidéo yu xaw a ñaaw. Loolu nag mi ngi amoon daal nee nag waxtu 6 juillet bi ñu weesu, ndax nag moom soxna si daal neen nag ay vidéo am nag moom moo dem ba tàbbi ci loxoy Samba Boy yooyee ne ñooñu itam sax nag ñoo ko daal itam nag chantage ba itam nag message ko ci téléphone yaayam nag bëgg koo defloo ab vidéo ngir ñu envoyé ko ko. Moom nag bi mu bañee sax ba ñu laaj ko nag 10,002 nag lañ daal di jël la nga xamante ni moom moo di vidéo bi envoyé ko borom këram, ba sax ni ko borom këram nag daal di dem nag passé. Ci noonu nag moom soxna si di Acaam nag daal di nag porte plainte fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat. Ci noonu itam daal lañ daal identifié ka nga xamante ni moo yoroon téléphone bi daal di Isaar. Moom daal jàpp nañu sax lu jig njàkk moom mooy njàkk ci mbirum chantage boobee ne. Ci noonu nag la daal itam nag désigné ka nga xamante ni moom moo di M Ñing ak itam sax ki nga xamante ni nag moom moo di N Diop. Ñoom ñett ñëpp daal ñoom ñoo lëkkaloo woon ci itam nag vidéo soxna soosé nee nag ngir itam nag daal di koy chantage. Kenn ñoom sax neen nag vidéo bi daal dañ ko daal itam nag envoyé ci vue uniquement, daal buñ ko gisee benn yoon det dafay daal di itam nag effacé wu carrément.
Loolu nag xaw itam nag naqari soxna si ak itam sax anam bi nga xamante ni noonu lañ ko defee wala sax mbir mi nag jamono bi mi ngi ci loxo yoon. Ñoom ñetti xale yu góor nag bu ñu motul daal seen ëllëg dina lëndëm loolu, ndax seen dossier jamono bii nii mi ngi ci loxo yoon di xaarandi rek ana ban dogal la ñuy daal di jël ci ñoom. Mbokk yi, ku ne xam ne nag jamono bi agression yi mi ngi mel ni tulleeg maale foofee ne ci diwaanu Mbuur géej, rawatina sax foofu ci diwaanu Saly nga xamante ni nag yenn saay ay borom Jakarta dañuy dund rek li jëm ci nag mbirum agression. Loolu daal moo waraloon nag ab maçon bu nga xamante nag moom mi daal mi ngi doon wuyoo ci turu N Ndong, moom itam daal neen nag moom moo jëloon benn jakarta man bu nga xamante ni daal mi ngi wuyoo ci turu Amadou Diallo, yóbboon ko course foofee ne ca biir itam Saly, ba sax ni mu ko wàccee agressé ko, jamati ko ay paaka ba xale bu góor bi rek daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag li ko tëwoon nag moom mii di N Ndong nag moo daal mënul woon yóbbu moto bi, ba sax dafa daal di abay tànkam daal di daw bàyyi fa li nga xamante ni moom moo di moto boobee ne. Moom nag toog nañ saa ay itam fan kenn gisu ko, waaye daal li ko feeñ rek moom moo di carte d'identité bi nga xamante ni nag moom la yoroon, moom moo wadd ca bërëb bi nga xamante ni fa la faatee xale bu góor boobee ne di Amadou Diallo. Ci noonu nag itam daal la takk der yi daal di ibbi li nga xamante ni moo di ab l'enquête ngir mën a leeral bu baax a baax li jëm ci faatu xale bu góor boobee ne. Moom nag ci lañ ko daal itam nag jàppee ca këram googee ne nga xamante ni moom moo nekk ci diwaanu itam Sandiara. Waaye itam daal sax moom bi nga ko jàppee daal ca njëlbeen ba dafa weddi woon lépp lu jëm ci itam daal mbirum faatu bakkanu xale bu góor boobee ne. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di daal dafa ñëwoon foofee ne ngir nag jëndi li nga xamante ni moom moo di itam yàpp, waaye daal du benn yoon daal ab agression bu nga xamante ni daal amoon na yéene def ko. Lu ci mën itam daal nag moom ba tey rek nee nañ sax mi ngi ci itam nag loxo yoon, ndax saay nag nee nañu jàpp nañ ko jàppum ndëgandi ko rek di xaarandi ana ban dogal le juge bi di jël ci moom. Mbokk yi, itam rek ci beneen mbir la ñuy daal àdduna itam nag wax daal ci mbirum la nga xamante ni daal gis nañ ko fan yii nii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ñeel daal ab càcc ju nga xamante ni nag ab soxna moom daal da doon xaar itam nag suba teel daal dugg ci këru jàmbur yi foofee nekk cité Fadia, jël fa ay téléphone portable. Moom nag moom moo daal di feeñ, ñu ngi ko tegee loxo daal fële nga xamante ni moom moo di ci itam diwaanu unité 18. Foofu nag la dugg ci ab benn kër daal mel ni nag ku nga xamante ni dafa doon laaj laaj lu nit. Ci lañ ko itam nag daal di jàppee ci jamono bu nga xamante nag mu ngi bëggoon yéeg ci benn taxi, ñu jàpp ko sax fekk ci moom nag ay téléphone portable yu bëree bëree bëri yu nga xamante ni daal nag daf ko daal itam sàcc sax. Ci noonu nag lañ ko daal itam nag jàppee jàppum nëgandiku yóbbu ko ci commissariat. Mbokk yi, ku ne xam ne nag itam nag jamono bi langum politique bi daal mu ngi mel ni tulleeg maale, waral daal ki nga xamante ne nag moom moo di Abdou Mbow di député far nag itam daal ci itam nag parti bi di Alliance pour la République nag moom itam daal dinay àddu ci situation bi nga xamante ne nag jamono bi Ousmane Sonko di limaanu jëwriñ ñi mu ngi koy dund. Moom daal jàpp ne saa Ousmane Sonko nag itam nag warul saa wax ci benn kàddu bu nga xamante ne dafa war a jëm ci daal mbirum ñëwaat foofee ne ca pencum ndaw réew ma, ndax neen daa Ousmane Sonko daal xelam waru ko mooy sax mu naan dafay dem foofee ne ci Assemblée nationale, ndax nag kookee ne dañ ko daal di itam nag daan définitivement. Neen nag loole nag loi moo ko daal di def. Li mu jàpp daal moom moo di Ousmane Sonko daal jamono bi mënul bokk ci benn élection bu nga xamante ni daal moom la ñu daal di jëm. Kàddu yooyu nag Abdou Mbow moom moo ko daal di itam nag yëkkati ci ab waxtaan bu nga xamante ni daal mu ngi ko doon amal démb. Lu ci mën a itam daal nag neen daal jamono bi nag bis bu ñu itam nag xale bi yoon daal nañu xam ne nag Sénégal kumba am ndey ak kumba amul ndey rek moom moo fi am daal. Waaye Ousmane Sonko lu ci mën ci am nag moom yoon daan na ko bu yàgg, mootul bokk ci élection yi nga xamante ni moom la ñu daal di jëm. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen itam xibaaru bis yi. Am mbégte kontaan mbokk yi ne suñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey mu ngi noonu, niñ leen ko junjee sànq rek moo di daal am na benn waaju nga du ab sénégalais, waaye daal dafa daal di itam nag tëb ci cinquième étage daal di daanu faatu. Lu ci mën tam itam daal nag am na ñu nga xamante ni andi nañ ci ay leeral. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Bon, bi muy daanu fekkee ma ko, maa ngi ci biir kër gi. Mais damaa dégg bruit bu fort parce que il paraît que dafa daanu dalaale ci vitre beneen dëkkandoo bi ñu dëkkal. Affaire bi def bruit nag ma génn. Mais dafa tombé nag lampe koñ bi fay quoi. Waaw, doo gis. Léegi bi par la suite bi ma jegesee laa gis ni que nit effectivement nit moo tëdd, mais xaw ma woon nag dafa jógee cinquième étage daanu quoi, période instant boobu waaw.
Mais bi nga ñëwee ba yegg si nga gis ne cinquième étage la doon.
Non, après bi ma ñëwee ba yegg si dañoo taxaw gis ne nit la, ñu woo sapeur ak police ñu ñëw. Bi ñu ñëwee xool nag après ci la dëkkandoo bi wàccee génnee lettre bi.
Après ñu bàyyi police def liggéeyam quoi. Waaw, vu que ñoom ñooy.
Ndax bi dëkkandoo bi génne lettre bi, jot ngeen a gis lan la bind ci li nga xam ne moo di bataaxal bi mu fi bàyyi?
Bon, lettre bi gis naa ko mais jotuma ko lire nag, wax dëgg fa neex Yàlla.
Jotoo.
Waaw, et que bi lettre bi ñëwee man tamit ci laa effacé wu quoi, bàyyi police def liggéeyam parce que lettre bi ak police ñoo ñëwandoo mun naa ne waaw.
Ñoo ñëwandoo. D'accord, mbir yi à peu près yan heure la am?
Mi ngi am ay 22 heures 23 heures.
22 heures 23 heures.
Waaw, parce que man ay 22 heures 23 heures laa dugg ci parce que dama romb même pas 2 minutes affaire bi am.
Moo am.
Waaw.
D'accord, ndax waa ji ci réew mi la dëkk wala dafa jóge étranger?
Bon, waa ji étranger la mais yàgg na ci koñ bi nag, def na fi 6 ans bi dëkk fii ak léegi. Waaw.
Ak léegi. D'accord, ndax fi mu ga kiiwee na ñàkkee ba kanam wala jot na yegg hôpital?
Bon, ci saasi ah, ci saasi waaw.
Ci saa si
Ñun bi may ñëw maa ngi koy fekk mi ngi doon bouger tuuti, mais après dafa jékki saa rek bouger tuuti quoi.
waaw, bougé tout.
Waaw.
D'accord, ndax jot ngeen a xam naka la tudd?
Bon, xaw ma turam nag, mais nit ku baaxoon la bu daan romb di nuyoo ci koñ beeg yooyu noonu et tout, mais jotuma xam turam, jotul xam sama tur.
Waaw.
Waaw, mais ay dëkkandoo yu kii woon nañu rek.
Mais xamu leen tamit ay dëkkandoo ngeen woon rek.
Waaw, ay dëkkandoo woon nañu nii rek, mais bu ñu rombee dañuy nuyoonte, après ku nekk dem yoonam quoi. Xamaluma ko dara, xamaluma dara aussi waaw.
D'accord, kon bi mu daanoo yow jot nga ko tiim?
Waaw, jot naa ko tim lu yàgg kay.
Ci yan anam nga ko fekkee?
Bon, mun naa ne anam yu xaw a métti ndax nit ku jógee ci kaw daanu moom saa loolu war na mën a métti.
Waaw,
Waaw, bi ma ko fekkee nag xaw na yëngu tuuti, mais après dafa jéggi saa rek, xam naa instant mi ngi doon ci dernier moment bi waaw.
ci dernier moment. D'accord, ndax am na ay dëkkandoom yoo xamante ne fi la ñoom la nekkaloon ci kaw wala moom kese moo dëkkoon?
Bon, il paraît que moom kese moo dëkkoon de.
Moom kese moo dëkkoon.
Waaw, ci lu ma jot a xam quoi.
D'accord, boo ci li nga jot a xam, boo xayma ay atam ci ñaata at la war a tollu?
Waaw. Ay ci bon, waaw, ay 25 ans.
25. Waaw, ay moroom ngeen.
Waaw, ay morom lañu je peux dire. Waaw.
C'est la première fois li ni mel am.
Bon, lii mi ngi maa ngi koy doog a gis nag.
Yaa ngi koy soog.
Waaw, maa ngi doog a gis sax yu mel nii sama life nag. Waaw, tey fii laa juddoo, fii laa yaroo. Yeah.
Ok.
D'accord, ñu seetlu ne temps yi suicide bi dafa bëri, maanaam tey nga toog, des fois am na ñenn ñoo xam ne dañuy daal di jël garab, ñenn ñoo xam ne dañuy dagg seen wen. Kii nag moom mu daal di jóge fi nga xam ne moom mooy kaw terrasse kii. Tey nga jàpp lan moo waral li ni mel? Est-ce que foogoo ne tamit dépression bu moo koy waral, wala tey ji nga toog ba découragé ci àdduna?
Saa yi bu man xaru moom leen du ko layal nit quoi. Problème fii ñëpp ko am. Man de gënu ma kaa méttale situation sax.
Waaye.
Teewul maa ngi koy dund boobu ba léegi. Te am na ku ma gën a méttale mi ngi koy dund. Affaire yi fii Yàlla fi nekkeen. Waaw.
Mais ñu si bëri pression familiale moo tax ñu leen di maanaam teg nit ki pression, moo tax ñu maanaam ñuy def loo xamante ni ëllëg ak li si biir dañ koy rëccu.
Waaye technique pression weesuwul moom mi ngi kër gu ne yàmbalang, appartement bu ne yàmbalang. Am na ñoo xamante ne amuñu sax fu ñu fanaan.
Waay waay.
Ñoo gën a yelloo xaru te defuñu ko. Saa yi ci ñëpp la méttee. Affaire bi si ñëpp la méttee. Kay bàyyi.
D'accord, message bi lan lay doon?
Waaye ñu gën a bàyyiwaat xel rek ndax yii moom gaan kenn du ci encouragé nit ndax problème fu ne lay jóge ci nit. Man am naa problème bu ne yàmbalang, keneen am na bu ma ëpp fuuf te teewul ñun yooyu du dox sax muy traversé suñu xel. Dañuy jàpp ni mbiru Yàlla la rek. Waaw, góor moom da ngay nekk ci liggéey ba xëy dee.
Mais est-ce que tamit tey nekkul que ne nit kay yenn saa yi da ngay am problème doo ci am kenn koo xamante ni mën nga ko wax ngir génne li nekk ci yow, wala tey ngay sóoraale que ne tey boo waxee ak kii mën na la weer wala ñu lay waxtaane?
Waaw, loolu aussi day am tamit. Moo tax nit ñu réservé wu lu ci bëri nit ñi dañ leen di xaw a moytu parce que ñoom du ñuy bëgg a di génnee li nekk seen biir xol.
Waaye génne li ñu ci ne moom waaw.
Te waa ji boo ko xoolee nu mu daan dundee da ngay xam ne kii ko réservé woon na ci nit ñi ndax dëkk na fi lu yàgg, wax dëgg fa neex Yàlla mosuma ko gis sax mu miinante kenn ci koñ bi. Waaw, bu la rombee moom fu mu la munti romb dina la nuyu. Nit bu dal la woon moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, mais après nag xaw ma ndax problème moo ko def loo wala leneen.
Moo ko def loolu.
Waaw.
Mais dëkkul ak kenn ci famille wam?
Non, gëw ma ko de.
Bi mu amee aussi amul kenn ci famille wam koo xam ne ñëw na ngir taxaw?
Ba si après police am na ñu ñu woo, ñaar ñu ñëw nañu, mais xaw ma ñooñu ay lanam lañu nag.
Xamoo lan la.
Waaw.
D'accord, c'est bon, question.
Ok,
D'accord, merci beaucoup. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
jërë ngeen jëf. Waaw, ñu gën a bàyyiwaat xel rek.
Jaajëf, merci beaucoup, jaajëf.
Waaw, gën a bàyyiwaat xel rek. Ok, jaa ngeen jëf.
Ñu lay fay.
Tur bi naka la?
Malick la.
D'accord Malick, tey ñu ñëw ci Fass di seet si leen gannaaw nag nakar ak tiis bi nga xam ne moo fi daal di xew niki démb, ndax jot nga fekkee mbir yi nga xam ne moo fi xewoon muy xale bu góor boobu nga xam ne cinquième étage la daanoo ba daal di ñàkk bakkan?
Waaw, mbir yi moom ñun ba mu daanaka ba mu daanoo, ndax ñun ñoo dëkkee à côté, ba mu daanoo lañ ko yëg. Ñun dégg nañ bruit mais ñun foog nañ leneen la, ay scooter wala ay gaz wala leneen. Mais après nag lañu gis nit di daw, koñ bi fees, ñu xam ne nit moo daanu. Ci lañ ko yëgee, wàcc ñëw dëkkandoo comme nit ak dëkkandoo rek ak dëkkandoo ñëw xool. Après waaw, gars yi ñëw, ñu woo ambulance, woo police, waaw.
D'accord, mais jot ngeen a gis waa ji?
Na waa ji, waaw, jot nañ ko gis, jot nañ ko gis, waaw.
Jot ngeen ko. D'accord, si an yan anam ngeen ko fekkee woon?
Waaw, bañ koy gis nag sonn na trop, amaana bañ koy gis sax fekk na mu noon dem na sax, xam naa waaw, noppalu na, bañ koy gis noppalu na.
Ndeysaan.
Ay 23 heures mooy ah, ay 23 heures mooy, waaw.
Ay 23 heures.
Waaw.
D'accord, D'accord, ndax dégg information aussi bi muy dem dafa daal di bind leetar jox ko benn xale bu jigéen boo xamante ni mu ngi ci koñ.
Waaw, ñun nag loolu après lañ ko yëg, ndax yëguñu ko. Après lañ dégg ay rumeur, waaw, après lañ dégg ñu ne ay lettre, mais xamuñu si dara. Ñun xam nañu daal am na ku daanu, waaw, am na ku jugee cinquième étage daanu, mais après lañ dégg ñu ni que ni am na ay bàyyi na fi ay lettres yooyu noonu, après lañ ko xam, waaw.
D'accord, mais jot ngeen a miin waa ji?
Non, waa ji ñun xamuñu ko.
Xamu leen.
Non, xamuñu ko.
Nekkul doomu réew mi ko?
Non, dëkku fi de, xamuñu ko, waaw.
D'accord, ñu gis mbir yu mel nii daal dinay bëri lool, ñi nga xamante ni dañuy daal di xaru, soit mu nekk pression familiale yi nga xam ne ñu ngi leen koy teg, soit mu nekk ay duñ ko mën a partager ak nit, ndax comme ku nekk xam na Sénégal, yenn saa yi da ngay wax ak nit, kooku dem weer la ci li nga xamante ni moo di penc mi. Am ñu si bëri ñoo xam ne tey bëgguñu waxtaan ak kenn.
Waaw, surtout loolu nag dañ cee war a def ay dañ cee war a nit ñi dañoo war a jege nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, di xool, di laaj nit ñi la moo nekk seen bopp.
Waaye.
Des fois da ngay gis ab kenn kuy dox sañ sa ba jekk, yor otoom di daw, nga xool nga foog ni kii mi ngi si jàmm, te fekk na ni kii bu tëddee guddi du nelaw ndax situation stress bi. Des fois yaay yi, papa yi di teg pression nit ñi di dox nii rek, te fekk na ni dem nañ bu yàgg, moo lay poussé ba ngay def yenn nii di xaru.
Waay. Surtout. Waay.
Mais tout sauf xaru nag, waaw, def tout sauf xaru, waaw.
Mais surtout yaay ak papa yi aussi, yenn saa yi da ngay gis yaay boo xamante ni day topp doomam, doomu diw am na lii, yow da nga war a am jom, nangu woo liggéey, yooyu yëpp ñu koy teg li nga xamante ne seen doom yi la.
Waaw, surtout loolu yaay ak papa yi dañoo war a, waaw, di wax. Man loolu waxtaan ak sa doom moo ko gën quoi, moo gën di ko di communication moo gën, ndax lépp communication la.
Waay, communication bi.
Communication moo gën ngay pousser sa doom ba muy sës di egg si yenn yi quoi. Waaw, di waxtaan ak même bu dul sa doom sax, nit ñi sax, sa xarit sax, koo xamante ne yéen ay yéenu, boo leen toogee sax war ngeen toog waxtaan, xool kii lan moo ne si bopp bi, xool yow lan moo ne, lan mooy sa projet, lan mooy sa problème, yooyu noonu, surtout di waxtaan ak nit.
Waay. Te bu la ko waxee nga gardel ko secret aussi, nga bañ ko weer, waaye.
Bu la ko waxee nga gardé ko secret, nga bañ ko weer, waaw. Des fois da ngay romb leen kii nga kii lu mu am kële, après mooy loolu da ngay bëgg nga xam ne fii nii yow munoo ko am, après mu lay pousser ba ngay def yenn quoi, te ñëpp yemuñu, Yàlla moo bind te yemalewul.
Mënoo ko am.
Mais man nee naa daal tout sauf ay xaru quoi, waaw.
D'accord, mais bu mu xam mbir yi amee ak léegi, gis ngeen benn mbokkam boo xam ne ñëw na fi?
Waaw, il paraît que démb am na frère am ak sœur am bu fi ñëw si guddi gi, waaw.
Bu fi ñëw. D'accord, jërëjëf. Message bi lan lay doon ak kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, message bi mooy, waaw, ñi gën a sensibiliser ñun ñu gën a jàppalante suñu biir, surtout waajur yi, papa ak yaay, ñi gën a jege seen doom yi, di waxtaan ak seen doom yi, di waxtaan ak ñoom, xam ni fii nii fii àdduna rek la, te Yàlla waxul kenn dara. Waaw, ñi gën a dara yombul tamit, ñu ngi si dëkk boo xamante ni dëkk bi metti na, nit ñi ñi ngi dox te xamuñu fuñ jëm.
Dara yombul aussi.
Mooy loolu daal, nañ gën a sa xarit, koo xarit sax, yow mii nii sax xaw ma la sax, buñ toogee sax mun nañu waxtaan waxtaan boo xamante ne man mun na ma jëriñ, waaw.
Waay.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Waaye daal lu ci mënti am itam daal ni li ñuy naan rek, xaru moom mooy dernière maanaam solution. Nit ak lu sa àdduna metti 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 ak lu ñu tooñ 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 moom, jàppal ni ëllëg ci biir mën nga recommencer sa dund à zéro te kenn bañ la koo yàqal. Li suñu responsable moral bu fédération Ashabul Kahfi di wax naan réew mi bu la kenn tere naan sa café, ndax nag nit ñi dañuy yeewu ñoo fekk la sa kër nga war a naan sa café, ñu wax la loo xamante ni kat doo ko naan. Kon nag ku ñëw wax la daal loo xamante ni daf la tere naan sa café daal, wax ko loo tax ba du añ, ndax nit ñi léegi loolu mooy seen liggéey. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu sutura, waaye tamit daal nañuy waxtaan ci suñu biir, nañuy laayante biir, nañuy dimbalante. Ku ñu gis mu xaw a sëngeem laaj ko, jéem ko itam nag andiwaat, ndax nit ñi léegi koo gis mu isolé wu rek am na lu ko naqari ci biir xolam. Te bu njëkkaan waxtaan da daan am, waaye léegi daal téléphone portable yeeg yëpp tax na ba léegi ku nekk daal da ngay isolé wu. Loolu nag mooy tax ak koo xam ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay moo am problème au lieu moo ko mais di ko wax mbokk yi. Kon daal nañu bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi, te kontaante rek fu waay nekk ci biir mbokk yi, ziar leen bu baax a baax. Noonu nag lañ leen di nuyoo yéen ñi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel bis mu nekk. Nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko, ziar ko, kontaane ko bu baax a baax, macha allah, ak njabootam yëpp nag. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Mamour Mbaye, moom itam ziar ko, ñaane ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu doomu ci turandoo di xalifa Ceerno Abuja di Ceerno Ibrahima Dia, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem ay rakkam, ak itam nag ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di ay njabootam te Thiès som ak Mbuur nga xam te nag tabaarakallah moom moo fay xalifa ba, macha allah, ziar ko bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, nuyu ko moom itam ak njabootam yëpp nag, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyoo sama jigéen bopp Jaata Kalaris, ziar ko bu baax a baax ak sama jarbaat yi ca kër ga, macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Ah, Alaaji Jaaw Barcelona moom itam mbokk yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar moom itam, jël nag nuyoo waa Gambie yëpp te ko ci loxoom, di ko itam nag saafonteeg moom, ndax nag ku am taxawaay ci ñun macha allah. Itam saa su nekk rek mi ngi itam nag ñi nemmeeku donte sax ñun itam yenn saa yi ndeysaan tontu yi xaw a yéex, ndax nag message yi nag mbokk yi ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, ndax yenn saa yi liggéey bi moo ñu tënk rek moo tax yenn saa yi ñuy yéex a tontu nag, waaye bu leen ñu ko jàppee macha allah. Nuyu nag itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaji Abdou Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Abdou Aziz Seck moom itam depuis Nimzaat maa ngi koy ziar. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax nag, ak sama bopp Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Fari Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Kodou Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama maam bopp nag di maamu émission bi di Adja Wuri Fofana, nga xam ne nag mbokk yi bis bu nekk macha allah mu ngi woote di nemmeeku di saafonte di leen itam nag ñaanal moom itam di ko ñaanal bu baax a baax nag, ndax nag moom itam daal won nañu ne que nag moom am na ci, ndax nag démb ndeysaan daf moom benn kéemtaan bu yéeme boo xam ne daal ci benn orange bu mu jëndoon nag itam nag am lu yéeme lu ci feeñ nag, loolu itam daal ñu ngi ko ci ndokkeel nag, ndax ne daal itam nag Yàlla saa su nekk rek moo ñu ay boppam, waaye itam mu woon ñu mbiram macha allah. Nii nag bu baax a baax mbokk yi dem soxna aji ñaa di sama jigéen bopp moom itam depuis Kër Massar macha allah. Yenn saa nag muru bi moom waaye baal naa ko macha allah, ndax itam nag xam naa ni yenn saa dafa may naan nag bàyyil ku tedd ki, waaye Yàlla baax na, maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aliou Diallo borom Risatol moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Borom ndombo Sanjeri maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax tamit Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu itam nag di ko jéggalu bu wér nag. Amady Kara Sow moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Italie. Amadou Demba Ndiaye Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu. Ahmed Ba borom Gapparu moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amina Salma Dieng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam Ana Afia bëgg Fallou moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Serigne As Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Seyda Awa Badiane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Xuna Siru itam di suñu yaay bopp maa ngi koy nuyu bu wér. Boubacar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Babacar Seck États-Unis moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Bilal Sey Kër Sëñ Tuubaa Bargny moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy ziar bu wér. Boubacar Sow, ah, nuyu itam bu baax a baax Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi koy ziar bu wér moom itam bu baax a baax. Cheikh Omar Fall moom itam borom Mbour maa ngi koy ziar bu baax a baax. Chérif Alassane Salman Haydara depuis États-Unis moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Cheikh Talib Bouye Mané moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag Jaawa Barcelona, ah, maa ngi koy nuyu bu wér mu jiir Mamadou Fey macha allah. Mu jox ma nag nuyoo bi waa Gambie yëpp nag jaarale ko ci moom. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Jibril Meng depuis Daara Jolof, El Hadj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ak itam nag jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér depuis Tassette maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér itam macha allah. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar depuis Suède. Hadj Malick Dia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis itam nag Grèce suma jumul. Ak itam nag soxna Aram yaay sëñ Babacar ak Adama maa ngi leen ziar bu wér macha allah. Ibrahima Thia Italie maa ngi leen ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Tall Rosso maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Lo moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Ah, soxna Marama moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak nag sama yaay bopp, sama jigéen bopp moom itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco di nag itam nag ku baax ci ñun macha allah, bëgg ñu lool nag te Yàlla tax, di ko ñaan Yàlla itam nag Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax nag itam nag gis nañ taxawaay bi macha allah ci conseil yi ci ñaan yeeg yëpp. Adja Ndeye Ndiaye Monaco Yàlla na Yàlla defal la jàmm yow itam macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Bousso borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Malick Sène yow itam maa ngi lay ziar bu wér, di moom nag bokk ci jaamu tukulóor yi, waaye nag itam nag damay wax saa su nekk rek Pape Sène nag moom mooy président des jaamu tukulóor du Sénégal. Waaw, Pape ñoom Pape Sène, waaw, jaamu tukulóor bu alaaj Mamadou Soumaré moom itam, ah, ak itam nag ki nga xam te itam nag moom moo di Mansour Ndione Kaana. Yéen ñëpp rek maa ngi dugal ci biir. Ndeye Ndiaye Monaco nag xam naa nag moom sax jéem naa itam nag génn, waaye dama ko ci dugal ndax nag moom itam daal ci sama jaam yi la bokk, waaye daal xam neen daal man nag kenn rek daal laa ci seppi mu nekk sama buur mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax nag moom dama koy nangul nag Yàllaa ko ko jox, waaye nag moom sax bu noppi woon nekk président léegi ma dugal ko ci liste bi. Ñaana ko Yàlla moom itam Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye daal xam ne que daal mbokk yi réew mi nag wax dëgg fa Yàlla nag bàyyi leen ñu ngeen xam ne nag ñun ñii ñooy seen buur. Waaw, séeréer nag xam naa nag ñoom Temps yi dañoo kontaan ndax dégg naa macaron ak soble yëpp dafa commencé wàññeeku. Waaye daal xam naa ne daal te nag itam am na benn séeréer bi ma ne daal wutal ma dal màggal Touba, te nag soo ma wutal dal daal wutal ma dal boo xamante ni soble daal dafa manqué. Man ko kon dinaa ko wax ñu mel ni ñoom sëñ Abdou Khadir Mbacke ak ñooñ daal xam naa ñooñ nañ ci am ay pexe. Wala maam Jaara Njoon nga xamante ni moom itam daal ki sama jaami la bokk depuis som wango, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ndax Sénégal nii la rek, ñoo bokk ndey bokk baay, ah jàmm dafa neex. Xam nga mbokk yi dañuy naan sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu da daan wax naan ay mbokk yu toog waxante lu baax moo ma gënal ay nit yuy wax safaan. Kon nag mbokk yi na ñëpp tàmm wax lu baax, waaw nañu waxante yu baax mbokk yi, loolu daa baax. Kon daal képp kuy sama jaam ci émission bi daal xamal ni que nuyu naa la daal, xam ne nag itam incha allah taala maa ngi lay reconnaître ne que kat dinaa la wutal carte de membre Jaamu Tukulóor incha allah taala. Carte de membre bi nag gratuite la, ku bëgg rek na dagg ma daggal la nga nekk sama jaam d'une manière définitive incha allah. Waaye daal man daal kenn rek daal laay jënd carte nag mooy carte njiitu réew, ndax nag man nangu naa ni que nag man mooy sama buur, loolu laa wax macha allah. Yàlla na Yàlla def jàmm. Nuyu itam nag bu baax a baax ki nga xam te nag itam nag moom moo di Mansour Ndione Kaane di sama jaam bopp, Maodo Anne sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Marietou Kayta maa ngi koy nuyu bu baax a baax, madame Fall Hadja Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Massar Dieng borom Italie maa ngi koy nuyu bu wér. Mbay Diassé Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu. Mor Ngom Portugal moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mor Mboup Mooy Diallo maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Aziz Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Moussa Dia depuis Kidira di grand commerçant foofu itam nag yor fa itam nag ay bërëb yoo daal mbokk yi lu ngeen bëgg bu ngeen fa demee ci diwaanu Kidira dinañ ko jaay am ci taxawaay am solo nag macha allah. Moussa Diop numéro 1 borom Kër Moussa ak itam nag Moussa Diop numéro 2 borom Gendeer maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar bu wér. Ndeye Badiane moom itam depuis Vélingara maa ngi koy ziar nuyu itam bu baax a baax nag Ndiasse Meng maa ngi koy ziar bu wér. Omar Ndiaye maa ngi lay ziar. Omar Sy yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Ousseynou Diagana nuyu itam bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop sama Oustaz bopp moom itam. Pape Gora Sey borom Thiès maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène président Jaamu Tukulóor yi. Sada Sarr maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Sëñ Saliou Seck moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke Bala maa ngi lay ziar bu wér. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax macha allah. Sëñ Badou Silla, sëñ Dame Silla moom itam maa ngi koy ziar. Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Souleymane Guissé depuis Maroc maa ngi koy ziar. Thiané Seck maa ngi koy ziar. Thierno Seydou Nourou Kane di suñu sëriñ bopp moom itam nekk ci diwaanu Ouest Foire di ko am taxawaay. Saltige Mbay Jonn moom itam ñu dem nag bu baax a baax jaar daat nga xam te ne moom mu ngi ci commentaire yi di ñu bàyyi xel bis bu nekk macha allah. Ñu itam nag bu baax a baax Ali Thiam ak itam Abdourahmane Diop numéro 2 moom itam di ko ziar bu baax a baax macha allah. Aminata Diop depuis itam nag Paris di suñu yaay bopp moom itam. Kevin Massé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax itam nag di ñu bàyyi xel bis bu nekk moom itam macha allah. Noonu itam nag la ñu nuyoo mbokk yi maam Jaara itam nag puy di ñu bàyyi xel macha allah. Ak itam nag kii di Massamba Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ngom Serigne maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf yow itam maa ngi lay ziar jërëjëf macha allah. Nu itam bu baax a baax Kilabu Bay Alo Renkilabo, waaw kii moom turam bi macha allah xanaa turu séeréer la maa ngi koy ziar bu wér. Jaara Njoon maa ngi lay ziar itam macha allah jërëjëf merci beaucoup yow itam di la ziar bu wér. Mbay Ndaw Moustapha Fall yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaaj Diop sama waa ji maa ngi lay ziar. Lamine Seydi maa ngi lay ziar. Souleymane Camara sama fidèle internet moom Matar Sarr maa ngi leen ziar bu baax a baax. Idrissa Dramé maa ngi lay ziar bu wér. Moussa Sissoko yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf macha allah. Nu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 di Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu wér jërëjëf yow itam. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Koumba Kane 78 26 maa ngi lay ziar. Bourama Gassama jaar daat Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Awa Hounachir yow itam ziar naa la. Thiam Bo yow itam. Awa Rasoul Fall maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar ak Abdoulaye Diop. Yéen daal mbokk yi fooy nekk daal xam ne ni que ziar nañ leen bu baax a baax am mbégte kontaan ne mbokk yi mën ngeen envoyé seen fait divers ci 77 618 62 08 mbokk yi wala 75 525 52 16 mbokk yi. Lii daal moo nekkoon tey seen fait divers am mbégte kontaante nuyu nag bu baax a baax borom kër gi ak képp ku nga xamante ne daal mbokk yi mi ngi fii ci diwaanu itam Thiès Info di ànd ak ñun ci liggéey bi. Mbokk yi nag ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.